Suivre fajar gu jot, kontaan nañu si yéen. Sa Pekes, Jibi Mbaye, l'incontournable Jibi Mbaye, l'ancien maire bu Pekes, ñu koy nuyu bu baax ndax fajar gu jot dafay nekk rendez-vous ak tonton Kayré de la diaspora. Mu ngi woon Sénégal, je ne sais pas ndax dellu. Moom it si suñuy inconditionnel bokk. Ñu koy door ak yéen kaayu groupe des médias. Tribune dafa ñëw ci la nga xam ne moo xew sa Thiès ak docteur Babacar Diop mi nga xam ne nee nañu dañu vandaliser li nga xam ne moom mooy ab otoom, caxat caxatee ko, toj verre yi. Jot nañu ko gaañ nag moom docteur Babacar Diop. Ka mu joxoñ baaraam moom nee na du kenn ku dul ay Ousmane Sonko. Donc ñoom seen biir entre coalition Yewwi Askan Wi, d'après ni mu waxee, dañ doon ñëw pour teeru caravane bu Ousmane Sonko. En tout cas coow lu salafam mu nekk ab affrontement bu nga xam ne nii moom nag kam sa joxoñ baaraam moo di garde rapproché yu Ousmane Sonko. Déposé na plainte bu commissariat central bu Thiès moom docteur Babacar Diop. Quand Yewwi nag nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, soxlawu sax ñu si andi ay leeral, parce que kàddu yooyu moom andi pare ñoom dañoo jàpp ne aajawul tontu, aajawul mu leen di tardel ci ay détails. Donc ñoom dañ ko fën a. En tout cas yéenekaay bi foofu la dikk, le camp de Yewwi juge inopportun donc d'apporter des précisions. Ñu ñëw ba tey Yewwi, faible mobilisation la ñu wax ne moom la Barthélémy Dias HLM la Laïcha Fall ma koy nuyu bu baax bu ko fem. Voilà, nee nañu waa Yewwi nag foofu seen mobilisation bi dafa dëgg neex Yàlla dafa fa néew doole yi lool. Est-ce que du HLM dañu wan ginnaaw Barthélémy Dias? Yéenekaay bi moo samp laaj bi. En tout cas point d'interrogation la ko def. Entre caravane, tournée, visite de proximité, jàppale ne kon waa Gëm sa bopp, sànq déglu ngeen ba ma duggee l'original bu Gëm sa bopp chargé des élections. Moom ci boppam nee nañ nag seen campagne bi du lenn lu dul ngir président Macky Sall bañ a am troisième mandat. NTM, non au troisième mandat. Donc waa Gëm sa bopp ci campagne boobu la ñuy dox. Sànq Mamadou Gueye l'original revenir un peu ci gox yi nga xam ne fas foofu la ñu fas yéene dem. Le griot de Macky Sall perd du terrain. Nee nañu Farba Ngom, Farba Ngom dafa mel ni kon ku tàmbalee ñàkk dooleem ca fiefam. En tout cas boo demee ba ñàkk doole si sa base, da lay wane foofu moom sa toogaay ba dëgëratul. En tout cas yéenekaay bi foofu la dikk. Nee nañ Farba Ngom wax fa dëgg neex Yàlla dafa tàmbalee ñàkk doole ci base am, ci fiefam, ndax yenn frasque, yenn détails yi nga xam ne ñu ngi ko ciy dégg. Yéenekaay bi dikk na ci Babacar Mbaye Ngaraaf ba tey ci Tribune yéenekaay. Nee nañ Guédiawaye, accaparement des terres, détournement d'objectif du déclassement, wàllu suuf foofee sa Guédiawaye. Nee na nag moom Babacar Mbaye Ngaraaf, képp ku sax képp nga xam ne ca dee boo nga waajal, duñ la bàyyi noonu. Alors ñu waxtaane consciente des enjeux de l'heure, le oui de la jeunesse par ëttu ndaw yi. En tout cas ñoom it noonu la ñu taxawee ci li nga xam ne moom mooy les juges la TV. Ñu jàll ci Direct News. Maître Abdoulaye Wade sera bientôt. Ah kay, yàggatul dara. Si Direct News muy waxtaan wu yaatu mu sekk ak Lamine Thiam, mandataire bu coalition Wallu, Baye War a Wade Sarr, maamu Gallo Tall, donc Maam Diarra Fam, ñoom ñëpp jàppale ne kon bien boo ci waajal Tons Daouda Niang bu Tëngéej, manees nañ wax ne bien boo ñu ngi waajal, takk nañu, ñu ngi tàmbalee fomp, bale, nettoyer, fës kéene teeru alkaali Massamba borom jaam jam ya sa gànjool, maître Abdoulaye Wade. Voilà, borom autoroute à péage, ndikk Coro Sarr Maane Coro Sarr, ñu koy xaarandi, dinañ ko ci gis nag. Waaw, Abdoulaye Wade, xam nga sénégalais bi ñoo Abdoulaye dañuy kontaan.
Loolu de am na moom.
Voilà, borom autoroute à péage bi ak ñoom seen Abdoulaye Wade. Nee nañu bu sukkandikoo ci Lamine Thiam, mandataire bu coalition Wallu, nee nañ Abdoulaye Wade yàggatul dara dana ñëw. Parti démocratique sénégalais nag nee na wax fa dëgg neex Yàlla wàllum démocratie si lay dox, te moom ci boppam moo ko saxal ci boppu askan wi. Ba tey bu ñu desee si Direct News ak naka Lamine Thiam, nee na nag accord Wàllu Yewwi ne vient pas des responsables au plus haut niveau, ce sont les populations. Nee na askan wi ci boppam ñoom ñoo laajoon lëkkaloo gi dox ci diggante coalition, diggante Yewwi ak Wàllu. Wax nañ ko te nee na nag lépp lu nga xam ne moo xew jamono ji ci li nga xam ne moom mooy ci biir Wàllu ak ci campagne bi, bee boo ñu xam ne dara ump ci Karim Meïssa Wade ba nga xam ne exil la ne moom ba mu gàddee yi ba léegi ñëwul.
Mais dara ump ko daal.
Neen dara ump ko moom, de toute façon dara mësu ko ump, ndax lépp via WhatsApp la ak li nga xam ne moom mooy par SMS la.
Est-ce que mi ngi ci groupe yi ba léegi?
Ah, est-ce que retiré ñu ko ci groupe WhatsApp bi wala moom mooy administrateur Karim Meïssa Wade? Bu fekkee yaay Bu fekkee yaay administrateur groupe bi, di nga jékki-jékki retiré sa bopp.
L'absent le plus présent.
L'administrateur s'est retiré du groupe. En tout cas ñoom nag nee nañu administrateur groupe bi ba léegi nag lépp lu xew ci groupe bi mu ngi koy yëg, mu ngi koy xam, te nag dara rëccu, dara ump ko ci. Lamine Thiam moom moo ko xamle. Bougane Gueye Dany ba tey nee nañu nag dugg na tey jii la fas yéene door li nga xam ne moom mooy campagne am. Campagne am du lenn lu dul bañ troisième mandat fii ci réewum Sénégal. Yéenekaay bi dikk na ci. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di Dakar Times, parce que bu ñuy wax campagne nag, wax fa dëgg neex Yàlla, dañuy xaar ci liste yi ñoom Abdourahmane Diouf. La ñuy xaar si ñoom moo di ñu wane seen programme, ñoom ba ki nga xam ne moom mooy Pape Diop, mais ñoom Ousmane Sonko, ñoom Mimi Aminata Touré, li ñuy xaar si ñoom, ñoom Pape Djibril Fall, mooy ñu wàcc dem fekk ji askan wi, jox leen seen programme. Am na ñu koy def nag si ñoom, waaye nee nañu nag fu mu nekk ni ñu si bëri defante, sagante, tamante ndëmb, xeex, loolu la ñu jiital. Te loolu du programme. Programme bi mooy da ngay fekk ji askan wi, wax leen ne bés bu ma demee Assemblée nationale, lii laa leen fay waxal, nii laan fay teewalee, nii lañ fës ne taxawee, loi yi dañu koy xeex, nii dañu koy dëggal. En tout cas yéen kaay bi, sortez vos programmes, parce que lu jot luy jot nag jot na gannaaw dee. L'As quotidien dafa ñëw ci campagne bi législative yi, la campagne s'emballe. Marème Faye Sall dafa mel dafay prêter main forte à Amadou Ba ak Alioune Ndoye fii ci diwaanu Ndakaaru. Dafa mel ni kon ajaratu Marème Faye Sall moom mi ngi def campagne am ci suuf ak façon am. Voilà, presque ne jàppale Amadou Ba ak Alioune Ndoye, ndax nag Alioune Ndoye, bu ñu fàtte ne fii ci diwaanu Ndakaaru, Alioune Ndoye, Barthélémy Dias, ñoom ñaar ñoo bokkoon seen parti socialiste ak Bamba Fall. Donc ñetti doomi pendanaar yi bokkoon seen kër maam di parti socialiste, tey ñoo fës ne defante ci Dakar Ndiaye. Waaw, Dakar Ndiaye, donc Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moom mooy Bamba Fall ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Ndoye, njabootu socialiste gi, tey jii ñetti doomi pendanaar ñooy defante fii ci diwaanu Ndakaaru. En tout cas jàppale ne Guy Marius Sagna aux forces de l'ordre: je défendrai la révalorisation de vos indemnités. Moom wax na programme. Guy Marius Sagna nee na bés bu demee Assemblée nationale, yéen forces de l'ordre yi, dana leen taxaw foofu ba ngeen seen indemnité yi gën a am doole.
C'est bien.
C'est comme ça, loolu la ñu soxla, dem fekk ji askan wi ne leen bu ñu demee Assemblée nationale lii la ñu soxla. Mais pas saagante, tamante ndëmb. Waaye nag yéen kaay bi, li ma si gën a intéressé mooy borom bobbal bu metti bi, soxna si. Boo xoolee photo yi moom ngay gis dafa boobalee boobalee boobale ba toog. Gis nga mi genre gi mooy ñi nga xam ne dañuy toog ci caravane yi, lekk nu naanu nu, peut-être tissu bañ leen ca jox ak junni bañ leen jox moo tax ñu fas yéene accomplir seen mission. Topp wax a wax a wax ba am ay laasi gémmiñ. Laasi gémmiñ mooy weex yooyu nekk ci cati gémmiñ yi, ŋaam yi. Yéen a gis nga kii ak gandam boobalee bi dalay wane sonn na. Te bu waa Yewwi ootee ma nga ca, nga demaat fekk waa Bennoo ma nga ca, Pape Djibril Fall def caravane ma nga ca. Ah, seen traite la de.
Moom nañ ko assuré.
Waaw, indemnité bi daal, indemnité de déplacement, indemnité de déplacement bi na duun. Ah, marchandise ba ñu leen di jox yooyu yëpp na duun. En tout cas yéenekaay bi dikk na ci. Damay tooñ parce que moom xam naa bu xoolee quotidien bi ne na Mame Mbaye mën na tooñ trop, damay tooñ rek. Voilà, mais souvent noonu lay demee. Ah, ñu waxtaanee ba tey ci nga xam ne moom mooy campagne bi ak nag wàccim kaamil, ñaan gi nga xam ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke al Muntaxa sàkku askan wi, lépp nag ngir ak jàmm daa di am fii ci réewum Sénégal. Lii tamit soxla nañu ko, maanaam ak jàmm am fii ci réewum Sénégal. Benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Législative yi ak nag nga xam ne Pape Diop yëkkati ne ko, mieux incarner la fonction de représentation. Moom au moins di nga gis ne mi ngi wax li nga xam ne peut-être ci programme am la bokk, moom Pape Diop. Yéenekaay bi dikk na si Bougane Gueye Dany déploie le NTM. Man nag bindum alxuraan gi xaw ma arab bi mu ci def nii. Bougane Gueye Dany waroon dama ko fàtte la Gueye l'original.
Ah.
Waaw, bindum alxuraan gi daal.
Waru laa bett di.
Waaw, mënoon naa ko laaj na Bougane Gueye Dany. Ah.
Non, wala.
Kon ah, moom àlluwam diis na.
Non, loolu kii nga koy laaj, Bougane.
Bougane moom waroon naa ko laaj nag. Bu fekkee yaa ngi ñuy suivre, mën nga ma message loolu lu muy signifier.
Suivre.
Lii ma xam naa taluñu instant bi dafa sonn ndax dafay préparer campagne am fu mu nekk nii, ñu ngi nekk di pompe ak def plein. C'est lii nag nga bind nii arabe nii muy jëm nii dem gauche, xaw ma droite dem gauche. Après mënoon nga ñu ko jéem Mënoon nga ñu ko jéem a expliquer, ñu xam ni lu muy signifier.
Pompe V8 yi.
Ñu jàll ba tey ci Ousmane Sonko ci réew mi, campagne législative yi, Babacar Diop def na plainte garde rapprochée bu Ousmane Sonko. Yéen kaay bi ñëw na si ak nag mbooloo mu takku mi nga xam ne ñoom ñoo teeru Aminata Touré, délégation Aminata Touré sa Tamba, ànd seex le ministre Sidiki Kaba. Wàllu Sénégal mi ngi dénoncé CNRA. Go Faye nag fekk ji na waa Benno. Go Faye fekk ji na waa Benno. Sonko ak nag RTS.
Ñoom ñaar daal dafa mel ni ko neexul, bu doon sëy ñu ne sëy ba tas na. Ndax micro RTS ba nga Sonko da koo seet.
En tout cas.
Ma puusal leen ma ko nële. En tout cas journalistes yi bari am nañu ko si ñu koy déplorer. En tout cas Sonko ak nag RTS, ndekete seen diggante am na la ca nekk ci biir. Yéenekaay bi dikk na ci. Maître Amadou Diallo bu Amnesty International nee na nag wàllum lieu de détention et de manifestation yi, recensé nañu 51 morts. 51 morts diggante ñi nekk si détention yi ak si manifestation ñi nga xam ne ñoo ciy faatu. Maître, yéenekaay bi dikk naa ca. Maître kii nga xam ne mooy Lamine Thiam, la mu wax si Alkali Massamba, yéen dikk nañ ci. Ñu jàll ci Vox Populi. Babacar Diop après son agression nee na moom ci boppam bu fekkoon andi na ay garde rapproché comme Ousmane Sonko du ñu def wala seen délégation du ñu def, dina am deret dina fa tuuru.
Maar day taal.
Sa Thiès. Mais ñoom entre Yewwi la. Donc nee na bu fekkoon da ñoom ñu def moom la, deret dina fa tuuru si j'étais sorti avec ma sécurité. Moom Babacar Diop loolu la wax. En tout cas biir Yewwi Askan Wi la ñoom mi neen Cheikh Omar Anne, Abdoulaye Daouda Diallo wane nañu seen doole ci campagne bi. Aminata Touré sa Tambacounda mbégte la fa wane, ndax nag gis nañ nanu ko teeroo ak mbooloo mu sakkan. Moom nag Ousmane Sonko joxe na signal bu fort, tàmbali na wane boppam, ndax nee na cohabitation bés bu amee sa Assemblée nationale, en tout cas du moom mooy nekk premier ministre Macky Sall.
Macky Sall.
Moom nee na leer, bu fekkee da nga yaakaar yow, nee na président Macky Sall, bu fekkee da nga yaakaar man ma nekk sa premier ministre, bi lam bi feneen te xam ne cohabitation bu amee man duma ma sa doon sa premier ministre.
Xalaatu ko.
Xalaatu ko ci kaw. Nee na géntu ko sax, toogul sax di xelam di ci nekk wala xel mi di bay romb noonu ci boor boobu noonu, xel xalaatu ko. Alors jëm ci gan génn ak àdduna François Mancabou, audition yi door nañu ko, yenn ci ay témoins jot nañu leen déglu sa DIC, division des investigations criminelles, ak nag ñenn ñi nga xam ne ay membre personnel médical bi la, ñu ngi leen di xaarandi tey jii ci pour déglu leen. Ah ñu Pape Mamadou Seck nag ak ni mu évadé ci pavillon spécial, ñu ngi koy traqué par la police fu mu nekk nii. Def nañu une descente opérée sa cité Aliou Sow. Yéenekaay bi.
Kon ba tey xamaguñu fu mu ne.
Xamuñu guñu ba léegi fu mu nekk. Voilà, ba léegi xamaguñu Pape Mamadou Seck moom moomee fa mu nekk. Assurance bu victoire bu Benno Bokk Yaakaar, Marème Faye Sall wàcc na ci arène bi comme 2017 rek. Kon Marème Faye Sall wàcc na ci arène bi, fës ne moom it jàppale jàppal tànk ñi nga xam ne mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Ñu dikk ci li nga xam ne rek moo di famille bu François Mancabou. Ñoom li ñu bëgg moo di mbir yi na leer, ndax def nañu seen point de presse, waxtaan nañu ko ci seen biir. Sunu gaynde yi nag, gaynde yi jigéen yi, mondial bu Tunisie dañuy dem, ndax ñoom ñoo gagné ci seen rencontre bi nga xam ne amal nañu ko, bi ñu doon amal démb mi match barrage bi. Donc mujj nañu ci jàll. Ñu jàll ci démonstration de force lors du meeting départemental de Benno Bokk Yaakaar sa Podor ak Ndioum. Gis nañu kon doole bi nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne wane nañu ko. Accès à la télévision pour 10 000 villages africains, yéenekaay bi dikk na ci. Bougane Gueye Dany également ak li nga xam ne moom mooy NTM am dikk na ca. Ñu jeexalee peut-être li nga xam ne moom mooy bés législative yi ak caravane bu coalition yi, la violence ba campagne. Kon nag ñu bëri gis nañu kon fitna gi yeewaat na ci biir campagne bi. Sa Thiès, oto Babacar Diop dañu ko caxat caxatee, toj verre ya, Babacar Diop daal di porter plainte. Bunkiling, ñaari blessé par balle entre Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi. Yéenekaay bi dikk na ci. Ñuy fàttaliku souvenir d'un député, les anecdotes croustillantes de Samba Diouldé Thiam. Rubrique la bu nga xam ne ñoom dañu ko ubbi si seen yéenekaay. Ñu jeexalee li nga xam ne moom mooy Odia. Waaw, balaa may dem Odia nag, il faut ma sot sama mbokki tëngee ci ñoom Najib Sagna ak Oumou journal waa côté waa Grand Place. En tout cas ñoom dikk nañ si Abdou Karim Sall, nee nañu fu mu nekk ni mi ngi wane dooleem ca mbaaw ga nga xam ne moom moo fa nekk. Caravane Yewwi Askan Wi wàllu sa Tivaouane, Sonko nee na dafa rusloo toroxal waa RTS. Yéenekaay bi foofu la dégg. Aca Odia dafa ñëw ci actualité ba nga xam ne moo am sa Thiès, maanaam porte plainte ba nga xam ne Babacar Diop daf ko def ci waa Yewwi. Waaw, man xaaral ma def par nànk nii parce que maa ngi def muy tëb rek. Ca Babacar Diop sa Thiès, mu ne dafay porter plainte garde rapproché bu Yewwi. En tout cas lu mu ci manti doon, plainte contre les gorilles de Sonko. En tout cas procureur moom it Laaj na ko, nee na: ah, est-ce que amu leen loo leen bokk? Niroo bi daal ëpp na. Vous n'êtes pas pro parent. En tout cas, yéenekaay bi dikk na ci waa RTS ak Racine Talla ba nga xam ne moom pegg ba, ndaxte Ousmane Sonko bëggul gis RTS. Moom làqatu ca wet ga, jël caméra am aj sa kaw, mu ne en tout cas man heureusement filmé wu ma. Donc yéenekaay bi dikk na ci muy actualité bi nga xam ne moo am sa Thiès, violence ba fa am.